Doon wax sunu or bi, sunu or bi, sunu or bi, daal di dem.
Naby Vision.
Ridicule baaxul. Koy commissaire Keita, commissaire ba yow léegi journaliste nga ne yow commissaire nga woon léegi yow tu te ridiculises booy commissaire. Yow maanaam yow sa niveau yow da nga koy gën a wàccee. Yaa ngi non xool ko mi mel ne xorondong naan tuñu or bi. Xoolal kii seet yéen doo leen sax ruus. Commissaire nga woon yow, lan moo la jëlee ci poste commissaire bi nga doonoon? Ah, ay njuuj njaaj teg loo xam ne yow kenn nawloowu la. Yow du officier yi nga nekkaloo nag du kenn ku la nawloo, parce que da nga dem ba ridicule, da nga dem ba ridicule. Xam nga nekk ci plateau yi wër di wax, yow wax ngaa wax a wax a wax ba ñuy falu nga continuer ne nee nga da nga créer sa site noonu noonu.
Naby Vision.
Commissaire Keita nekkal nit.
Ah, salaamaaleykum, salaamaaleykum patriotes yi, topp Sonko bi la. Mooy di nuyu monde entier, patriote yëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Di nuyu sama yaay yi nga xam ne ay patriote lañ, di leen siyaare, di leen màggal, di nuyu sama xarit ci diaspora bi ñoom ñëpp. Photo bii ma affiché nag, boo leen ko gisee, kii moom yaakaar naa kenn du ko laajte. Kii mooy ex commissaire Keita mi ñu jàppee woon drogue dàq ndeyam. Moom de moo génn ak jaalam. Te puis sa jaal bi poosé ko, yow jaal bi comme poosé woo ko sax, comme poosé woo ndeyam ba Macky Sall jóge fi moom dootoo ko poosé. Nga toog fii yore sa làmmiñ bu rëy bi di duul naan xale yi commencé nañu Jakarta maan yi ñoo doon wax ñun ñoo demoon ca mitinu Kër Massar ba. Xanaa mitinu Kër Massar ba rek ngeen xam. Mitinu Kër Massar ba man ak samay moroom yu bëri ñu ngi fa woon te dawaluñ Jakarta. Man dawaluma Jakarta, man mënuma sax dawal dëru. Bàyyi leen di jaxase Jakarta maan yi ak Ousmane Sonko. Fii Jakarta maan yu si bëri xamuñu sax lan mooy politique, doxuñu si, seen yoon nekku ci. Am na ay Jakarta maan yu bëri yoo xamante ne nii tey jii kenn mënul dindi seen xol ci Ousmane Sonko. Kon yow père soo toogee fii yow nga yow lu toll ni commissaire, lu toll ni commissaire nga war ñu aaral sunu réew, war ñu aaral sunu dëkk, ñu mel ni say doom wala say jarbaat bañ a yàqu si drogue. Yow nga retourné di jël drogue bi di ko fi dugal ba ñu jàpp la rajo sa ndey ne la yow baaxoo si àll quoi. Yow maanaam ku ñu dàq ndax drogue mooy yow baaxoo, yow jaroo dénk benn poste quoi. Yow moomu yow yaa ñàkk sa ñàkk jom quoi. Chaque jour ngay génn yore sa làmmiñ ne da ngay yàq Ousmane Sonko. Ousmane Sonko dàqee guñ ko drogue de. Ousmane Sonko fi ñu ko njëkk a dàqee ci dëgg lañ ko dàq, te après ñu ko dàq gis nañ ko. Daa mujjee xeex ak ñoom, jëlee leen réew mi toog ci bopp nguur gi. Wante yow ba àdduna di tukki, yow ex commissaire Keita, ba àdduna di tukki doo nekkaat commissaire si réew mi. Da ngay yeew di dellu ginnaaw comme taat rek. Nee naa la dëkk bi nag dafa xat. Yow commissaire Keita xam nañ la bu baax. Kër Ndiaye Lo sa jabar dee na. Yow sa jabar bi nga takkoon te nga xamante ne ni papaam jàmm gën la dëkk, mu sant Fay, xam nga bu baax li ma lay wax. Jënd këram Kër Ndiaye Lo bàyyi ko fa, fatoon la fa sax yow nga nekk fa. Yow kër googu da nga koo mujjee jël kabanoo nga ko def kabanoo. Kër googu kattantekaay nga ko def. Sa jabar boo xamante ne nii moo ko jënd héberger la fa, dee bàyyi la ak kër gi. Kër gi nga soppi ko def ko kabanoo, kattantekaay nga fa def yow. Yow ex commissaire Keita, ex commissaire Keita, yow doo data ndeyam de. Xam nañ la bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Yow yaay yées, yow yaay paa bi gën a yées bu gën a téegal ndeyam ci Sénégal. Yow ex commissaire Keita, yow la ex nga de. Ex commissaire Keita, gis nga Louga, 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 du xam nga Louga loo genn gi Louga, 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 la nga fa def ma nga fa toog. Jabaru jàmbur ba nga biiral ca Louga, Louga laa la wax de, Louga, Louga, la nga fa def ma ngi foofu toog. Yow doo exemple ci réew mi, yow doo kuy wax ñu lay dégg. Buñ ne nii nga ne jeunesse yi woon nañ ko ginnaaw, ñun ñii di wax ñun ñooy jeunesse bi. Ñun ba tey ñu ngi topp Ousmane Sonko di ko xaar. Yow paa bu jeexal bi nag, yow mi nga xamante ne nii yow maanaam buum bu dëgër sax mënatoo ko jox sa jabar yi, katt nii ba mu neex sa jabar yi sax mënatoo ko, parce que sa kooy bi lee comme nday éponge.
Loo dese toog ci plateau yi di taralare di wax. Sa doom bi nga doon waxal sax, sa doom Ngagne Demba Touré raw na, bàyyi na la fi, mu ngi ci miin yi nekk ay directeur. Ba léegi yow nga moom plateau yi, moom internet bi, ridicule, dellu ginnaaw, toog rek di wax ay wax yoo xamante nii kenn gëmu la. Ex commissaire Keita laa la wax, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay. Kattal sa ndey nga yem, ñun lijjanti wuñ sa lëfal ndey. Ñun gis nga fii jeunes yi ba léegi ñi bëgg Ousmane Sonko ñi ngi koy bëgg, mais ñi ko bañoon démb ba tey ñu ngi koy bañ. Mais ñi bëggoon Ousmane Sonko démb di ko topp ba tey jii nii ñu ngi topp Seydina Ousmane Sonko bu sell bi. Munoo leen ñoo décourager loo, yemal. Dañ bëgg ngeen yem, yem leen te xam ne li Yàlla di dogal dogal na ko ba pare. Génn kaso jiite réew, génn kaso jiite réew. Yow nag dañoo rajo sa ndey ndax ay jaay drogue, te loolu ngay bañ a dégg. Jaaykatu drogue nga, drogue boo mus a jàpp yaa koy jël di ko jaayaat, ñu jàpp la dàq sa ndey rajo la. Kon yow amoo looy wax ci réew mi. Écoute, doomu lëfal ndeyam bi, ex commissaire Keita, Sonko seul, ñun Sonko rek la ñuy topp.
Wally Seck dafa woy barki démb son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, mu woy le premier ministre Ousmane Sonko, mu daal di woy aussi Pape Alé Niang, le DG de la RTS. Balaa may tontu Wally, maa ngi delloo njukkal Ndongolo, parce que dafa ne balaa ngay xam ki la bëgg nga nekk ci ay tolof tolof, balaa ngay xam ki la bëgg nga nekk ci ay jafe-jafe. Son excellence Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko, le DG Pape Alé Niang, nekkoon nañ fi ay jafe-jafe yi tar yoo xam ne injustice boo xam ne c'est démesuré. Wally Seck waxuloo, tiinuloo, woyuloo. Quelque chose boo xam ne c'est ridicule.
Naby Vision.
C'est un manque de respect vis-à-vis des Sénégalais. Mooy Wally Seck dafa wone ni Wally Seck intérêt boppam moo ko tax a jóg. Dinaa ci ñëw. Mois d'octobre 2023 def naa ci benn vidéo boo xam ne ma publier ko sama compte TikTok, dañ ko mujjee censuré. May interpeller ci vidéo bi tous les artistes sénégalais, tous les influenceurs, képp koo xam ne porteur de voix nga, bu kenn jël certificat de silence. Askan wi soxla nañ leen, fexe leen ba ngeen jël part, soit ngeen nekk aux côtés du peuple, soit ngeen nekk aux côtés des oppresseurs. Malheureusement Wally Seck bokk na ci ay artistes yoo xam ne dañoo ne pat noppi. Ce qui veut dire question bu ñuy posé, intérêt boppam moo ko tax a jóg. Tey jii Diomaye moo nekk président, moo tax mu koy woy. Te vidéo bi li ma leen interpellé, damaa dem bu jox leen benn exemple, un artiste boo xam ne de dimension internationale, Tiken Jah Fakoly. Bien sûr, Tiken a toujours été aux côtés du peuple depuis 1990. Loolu tax na ça l'a coûté vraiment, taal nañ këram bu dak ko Côte d'Ivoire, exilé daal di dem Mali.
Naby Vision.
Boobu beneen histoire la, dinaa ci ñëw. Wally mu ngi fii, deful benn woy, deful benn déclaration, jëlul part. On dit que archevêque Desmond Tutu, te mu nekk Afrique du Sud au temps de Nelson Mandela, dafa ne dans une situation d'injustice, si vous choisissez la neutralité, c'est que vous êtes dans le côté de l'oppresseur, parce que la neutralité n'aide jamais les opprimés, mais plutôt les oppresseurs. Wally Seck jëlul part, ce qui veut dire il est aux côtés des oppresseurs.
Naby Vision.
Tey jii bu toogee nee na day woy Diomaye Faye, même si la chanson dafa neex, man dinaa bokk ci ñoo xam ne damay naan Wally bu ñu fonto, bu ñu yàpp. Au moment bi nga war a jël part, jël son bi tuddee ko Diomaye wala tuddee ko Sonko wala tuddee ko Pape Alé Niang, defuloo ko. Nga xaar ba ñoom ñu souffrir ba ñu yegg si au pouvoir, nga ne léegi da nga leen di woy. Wally, j'ai beaucoup de respect pour toi, awma benn problème avec tes chansons. Tey jii son bi nga xamante ne moom foofu nga leen di woy, j'ai l'habitude d'écouter cette musique, ma jàpp ne bokk na l'une de tes meilleures chansons.
Naby Vision.
Mais li nga xamante ne mënuñu ko supporter mooy Wally, moment bi nga xamante ne war nga défendre les Sénégalais, au moment où ils sont dans des difficultés, vous n'avez pas pris part, vous avez choisi le côté de l'oppresseur. Te loolu noonu dina la topp tey. Vous savez, chers Sénégalais, l'artiste du question chanteur kese, du question mu nekk acteur kese. Artiste dafa nekk un influenceur, dafa nekk un porteur de voix. Fii ci Sénégal, Sénégalais boo gis am na benn artiste boo xam ne gëm na ko loolu, parce que woy yu muy woy dafay gisee boppam.
Naby Vision.
Mu nekk une situation boo xam ne bépp artiste bu xamoon loolu ci moom, kon nag au moment où askan wi soxla na ko, dafa war a génnee benn son wala essayer de faire une déclaration bu war a permettre Ki ko fonk, ki ko soppi, mu war koo gën a soppi. Mais ki nga xamante ne moom mooy jël sa temps di déglu say son, moment bu mu nekkee ci dans des difficultés, nga toog te jëloo part, nga ñëw ba nit kooku noonu génnee ci difficulté, nga ne danga koy woy, du amati benn sens. On a beaucoup de respect à nos artistes.
Naby Vision.
Quel qu'en soit les difficultés bi am, bu jàllee dinañ continuer di déglu seen son. Mais relation de cordialité bu ñu amoon, loolu dina wàññeeku bu baax a baax. L'artiste da nga war a jouer sa rôle au-delà de la musique. L'artiste, déclaration yi ngay def, bari na ay nit ñi lay déglu, bari na ay nit ñi lay gëm. Gis nga nit ñooñu noonu, tu dois être un bon exemple pour eux. L'artiste dafa war a nekk un jàmbaar, un gaynde, koo xam ne moment bi mu nar a jël kaddu, dafay jël kaddu. L'artiste warul toog di xalaat boppam kese, parce que ñi lay gëm bari nañu. Kon il faut aussi penser à ses fans, parce que fans yi Ci artiste, woy boo génne rek, da nga koo génne pour que say fans ñu jënd son bi, pour que say fans ñu bég ci.
Naby Vision.
Waaye soo génnee woy, génnuloo ko pour yow kese. Kon nag ñi nga xamante ne ñoom nga jàpp ne say fans la, bu ñu nekkee ci difficulté, artiste, da nga leen di waroon a taxaw, da nga leen di waroon a assister, da nga leen di waroon a nga ànd ak ñoom, di leen dalal, di dalal seen xel. Mais malheureusement, ici au Sénégal, on voit des artistes, au moment bi nga xamante ne ñi war a jël kàddu, c'est comme si ñooñu certificat de silence la ñuy def, c'est comme si ñooñu dañoo jël bandeau taf seen Duñu wax, duñ ci yàbbi, duñ ci def dara.
Naby Vision.